Internetu Dakar Live TV, dal leen ak jàmm ci seen xabaaru bés bi. Ñu daal di ñëw ak yéen nag ci coowal fay bi nga xam ne jamono ji askan wi ngi ci àddu, muy diggante Miss Ndiaye ak Aziz Ndiaye. Ginnaaw nag niki démb ci guddi dañu daal di jot ab xibaar wax ni rek Miss Ndiaye daal dinay quitté kër ga nga xam ne foofee la doon sëy. Li ko waral nag, ñu bëri jàppoon di sax ay vidéo yi nga xam ne moom la ñuy nemmeeku ci réseaux sociaux yi, muy Aziz Ndiaye ak rek ki nga xam ne moom moo di Aïssa Rasoul. Gannaaw bi nga xamante ni ña ngay amal rek seen lune de miel ca biti réew, boobaak léegi nag saa su ne ña ngay nemmeeku ay vidéo ak i photo yuy circulé ci réseaux sociaux yi. Ñu bëri sax doon fa jaaree di ŋàññi rek Aziz Ndiaye, di wax ne rek dafa war a dépasser li ni mel. Lu mën ci def it baax na, ndax soxnaam la, lu nekk itam daal dina ci am droit, waaye nag dafa am loo xam ne daf ko war a dépasser, ndax nag li muy def ay mbir gone kot la. Ñu bëri nag doon ŋàññi sax Aziz Ndiaye ci loolee. Gannaaw bi nag am sax ñenn ñu nga xamante ne rek ñi ngi doon ŋàññi Aïssa Rasoul, di wax ne rek moom dañ koo xamoon rek ci li nga xam ne moom moo di kersa. Mu mel ni rek dafa doon nax askan wi, ndax nag la mu doon wane ak la muy joué jamono ji xàmmee wuñ ko benn yoon. Ñenn ñi nag doon ko ŋàññi moom Aïssa Rasoul, waaye ginnaaw gi nag ñeneen ñi nag di laaj ki nga xam ne moom moo di Miss Ndiaye fan la daal di nekk, ndax nag boobaak léegi coow laa ngi bari, déggaguñu ko benn yoon mu daal di àddu wala sax mu manifesté woo li ni mel. Waaye daal mu mel ne rek ab defante bu ñenn ñi nemmeeku ci réseaux sociaux yi ci ki nga xamante ne rek moom moo di Aïssa Rasoul, ndax nag boobaak léegi vidéo bu ne daal di dañu koy gis, waaye tamit daal di dañuy gis photo bu nekk. Ñu bëri nag jàpp ni rek ab ñaawal la doon def rek ki nga xamante ni moom moo di Miss Ndiaye, ba ca mujj sax ba ñu ko takkee ab vidéo bi nga xamante ni rek mi ngi ko doon rek def ab TikTok. Ñu bëri doon nag commentaire foofee di ko wax ne nag teel na, ndax nag dangaa teel a dugg ci wujje mi. Mu mel ne rek moom Aïssa Rasoul doon nañ ko ŋàññi itam ci vidéo yi nga xam ne mi ngi ko doon def. Ñu bëri doon wax sax ab defante lay indi ci digganteem ak Miss Ndiaye. Laaj bi samp woon nag bokk ci rek moom Miss Ndiaye mi, lan moo waral rek mu daal di rek daal di quitté kër ga nga xamante ni rek moom la doon sëy? Waaye tamit nag ginnaaw bi sax ki nga xamante ni rek moom moo di rek Aziz Ndiaye, ñu bëri ñu ngi doon samp ab laaj, di laaj nag tey soxna si mu daal di takk ci anam bu gaaw, gannaaw nag ab discrétion ñu daal di koy amalee seen takk, seen mariage nag ñu daal di génn ci réew bu Sénégal dem bitim réew daal di ko fay amalee. Gannaaw loolee nag ñu bëri doon samp ba laaj mbir mi ni mu gaawee ak na mu amee Aïssa Rasoul ñi nga nu ko daal di takkee. Loolee lépp nag bokk ci rek laaj bu nga xam ne ñu ngi ko doon samp. Gannaaw bi nag niki démb ñu daal di wax ni rek Miss daal dinay quitté kër ga nga xam ne foofee rek la nekkoon. Gannaaw loolee nag ñu doon topp ab information ngir mën a xam rek lan moo daal di rek nekk ci suufu loolee lépp. Waaye daal xamle nañu rek ki nga xamante ni rek moom moo di borom këram ak rek aawa ba, ñoom ñaar nag am na ab jote bu nga xamante ni rek amoon na ci seen diggante, ab coowal audio bokk ci rek ki nga xam ne moom moo di aawam la ñu daal di wax ni daal dafa daal di transféré ab audio ab ay xaritam. Audio ba nag la ñu ca wax duñ leen ko mën a dégtal. Lu ci mënti am daal, jàpp leen ni coowal audio moo daal di indi ñagas-ñagas bi nekk ci diggante borom kër gi ak aawa bi nga xam ne wax nañu ne jamono ji daal di nay quitté ca kër ga mu doon sëy. Wax ci soxna Aïdara ak robe bu rouge bi nga xam ne daal dina koy sol, mi ngi def toile ci réseaux sociaux yi. Ginnaaw nag sañse bi nga xam ne daal dina koy sañse moom yaayu jaaga, mi ngi noonu, robe bu rouge bu rafet la daal di def. Jamono ji ñu ngi koy partagé fépp, moom soxna Aïdara di série Wally Ballago Seck. Ci délégué Amar, kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkk ci niki démb, gannaaw nag bi mu amalee ab entretien spécial ak waa Dakar Live, ginnaaw nag bi nga xam ne daal di day yëkkati ay kàddoom niki démb nag dikkaat ak ñun nag ci anam ba nu ko teggee loxo. Waaye gannaaw bi nga xam ne daal di nañ koy defeere, mu am nag une semaine ca kaso ya. Gannaaw loolee nag mu daal di ŋàññi nag, am déception ca ka nga xamante ni bokk na ci li tax ñu daal di koy tëj kaso ba. Moom délégué Amar mu daal di dikkaat ak ñun ci arrestation, waaye nag am ab déception bi nga xam ne am na ko ci digganteem ak Awa Baba Thiam. Mbokk yi, fàttali leen moom délégué Amar ñi ngi ko tegoon loxo ci coowal Awa Baba Thiam ak Sala Sow. Ginnaaw loolee nag ñu defeere woon ko ci une semaine. Lu weesu loolee nag moom rek délégué Amar daal dina yëkkati ay kàddu nag ab dànkaafu, waaye nag mu mel ni rek la nga xamante ni mi ngi ko doon wax ma ngi ko waxee ak dënn. Moom daal yëkkati na ay kàddu wax ne daal am na mbetteel lool ci Awa Baba Thiam. Gannaaw bi nag mu daal di dànkaafu, xam le ni kon am na lu nga xam ne daal dina ciy teg tànkam, te itam bis bu wax jotee dana daal di wax la nga xamante ni moom lañ ko def ab seetaan kottu ci coow li nga xam ne mu ngi ca duggoon. La ko ca dugal nag bokk ci moom, muy xamle ne rek Faramareen képp Ku ko laal laal nga ko, ba tax na nag ak coow la nu mu mënti tollu daf koy yenu. Kon nag mu daal di wax ni rek am na déception, te itam bis bu wax jotee dana daal di wax, te bu boobaa loxo dana dar gémmiñ. Àddu nag ci coowal Adji Sarr, ginnaaw nag ni ki jamono yi ñu nekk ñi ngi doon yëkkati ay kàddu, waaye tamit di biral ay information ca moom, di wax ni sax moom Adji Sarr mile dafa rek bëggoon xaru, ginnaaw nag ci jafe-jafe yi nga xam ne nekk na ko jamono ji, amatul fu mu dëkk, amatul li nga xam ne moom lay dundee, ba tax na nag mu am ab déception ci ñi nga xam ne ñoo ko doon jàppale, ba tax na sax loolee mujj na ko yóbbee ba tax mu bëggoon a xaru, daal di taal nag néeg ba nga xam ne foofee la nekkoon. Moom Adji Sarr nag ñi def yooyu les révélations bokk ci ay jegeñaaleem ba ci sax Kaliphone Sall. Gannaaw bi nag bi loolu weesoo, moom Adji Sarr daal dinañuy gis ab audio bi nga xam ne daal dinay génn, mi ngi def toile ci réseaux sociaux yi. Moom nag mu mel ne rek ko cay xas ña nga xam ne ñoo génnee boobu la information. Ma nga leen di wax ni daal yéen ñi nga xam ne yéen a yëkkati yi kàddu wax ko, bu fekkoon ni sax man mii maa ngi dund li ni mel, waroon ngeen ko nëbb, rawatina nag ngeen di ko génnee ci réseaux sociaux yi. Mu mel ne rek Kaliphone Sall wala ka nga xam ne moo njëkk a génne boobu la information lay ŋàññ, di leen wax ni daal information bi ngeen génnee dara neexuma ci, lu mënti xew waroon ngeen koo mën a nëbb ba kenn bañ koo xam. Gannaaw 10 weer yu manqué ay fan yamu defoon ci kaso bi boobaak léegi nag ña ngi ko tegoon loxo weeru janvier, moom Nit Doff daal dinay bénéficié woon nag ab liberté provisoire. Gannaaw nag ba mu janoowee ak juge ba, procureur nag sàkk woon ñu may ko li nga xam ne moom moo di liberté provisoire. Boobaak léegi nag ñu lànkaloon ko ko, waaye niki démb daal dinañ koy may liberté provisoire moom Nit Doff. Gannaaw nag ba nu ko libéré niki démb nag daal dinañ koy gis mu daal di nag publier ci page Facebook am, daal di wax di daal moom rek li mu bëgg bokk na ci réew bu Sénégal, maanaam daal Sénégal la bëgg, Sénégal la dëkk te fii laay nekk. Ñu tàggatoowee ak combat Tapha Tine Eumeu Sène bi nga xam ni mi ngi war a am kon niki le 12 novembre bi ñu dëgmal atub 2023, ma ngay amee rek ca arène nationale. Ginnaaw bi nag moom Tapha Tine daal dinay rek wax ki nga xam ne moom moo di Eumeu Sène ne ko rek bu arbitre sifflé dina dox sa kaw. Duma wax nag combat bile combat boxe la, waaye lu nekk rek mën na ca am, ndax itam ay xeexkat yu bari dama leen a duma ci làmb ji. Ba tax na nag mu nekk ab dànkaafu bi nga xam ne kon dox na ci diggante rek ki li nga xam ne moom moo di Tapha Tine. Moom nag mu wax ne rek pare na ngir xeex, pare na ngir bëre, lu nekk itam mën nañ koo xaar ci boobule bis, ndax bis bi daf koo jaral. Moom mi li nga xam ne moom moo di Tapha Tine gëj naa bëre te itam gémbam gëj naa tooy lool, tax nag mu wax ne rek bile combat da ko jaral te itam bakkanam bi la ci daal di teg. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di leen wax li moo nekkoon xibaar buñ leen doon jottali. Jox leen rendez-vous ba ëllëg ci yeneen xibaar yuñ leen di jottali. Jaa ngeen jëf.
Wala journaliste yi nag, awma lu may wax at ñoom, mooy que Papa Thione nee na ku dee ca marché ba tàgge sa bopp. Nit bu siiwee, rawatina homme de média, du loolu la, lan lañ koy waxee ci tubaab, femme de média, koo xam ne télé la yor di directrice bi. Ñu bëri nag bi mu wàccee sax la ñu doog a xam ne moom moo géré Sen TV, mais moom moo géré woon Sen TV di directrice bi, ndax mooy borom Sen TV. Nekk ci média bi wàccub liggéey. Waa mais journaliste yi buñ ko yëgee seen nawle wàccub liggéey duñ dem. Mais man gisuma benn journaliste boo xam ne jël na corps bi, ndax sax nit ñi mayuñu leen woon fu ngeen jëlee corps yi. Te journaliste yi ca jàkka ja taxaw nañ foo xamante ne sori na, sori boo xam ne sori naat fi ñuy war a jullee néew bi. Kon kay ñooñu lan lañ leen xaay ŋàññee? Mais ki faatu moo siiw, ki faatu dara jaam moo toll foofu. Aji mii ñaanu ma ko Yàlla, bu amoon mbokk mu faatu du ngeen fa gis benn journaliste. Man mii bu ma amoon mbokk mu faatu sax, sama mag faatu na pourtant bi moom mi faatoo de, bu ma bokkal benn baay bi moom mi faatoo, sama mag bu ma bokkal benn baay faatu na Jurbel, ñu dem denc ko bañ xëyee ca àjjuma ca kii ba dimanche ba. Est-ce que gis nga fa journaliste? Parce que moo toll noonu. Man nag su ma waat faatu woon tey jii nii nii, lu mu xat-xat di ngeen fa bëri. Sama daraja moo toll foofu. Yàlla mooy def loolu ci nit. Mais gisuma benn journaliste bu dugg ca biir armée ya naan day film ay néew ay kii. Su doon loolu la, ci dëju Papa Thione ba lay njëkk, te gisuma benn journaliste bu ko def. Nañu bàyyi journaliste yi ñuy ŋàññi, seen liggéey lañ nekk di ko doxal. Te it ku fi bëgg a siiwoo journaliste yi, te boo jugee boo demee ba féex ba ñëpp xam la, ngay boycotté journaliste yi di leen ñàkkal fayda, parce que lan am nga audience sa compte site internet. Nañu bàyyi suñ caaxaan yi.